Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
En tout cas daal mbëri ragal nañ ko moom.
Punkal punkal mu ne jodd taxaw.
En tout cas.
Ma ne bu fekkee buggoo jooy, bul tooñ ki la mën. Waaw, bu fekkee da ngaa bëgg jooy, tooñal ki la mën. Waaw.
Souley Gaynde.
Souley Gaynde ndaanaan la.
Demu daan jël bu rëy.
Macha Allah, naka waa koñam jàppale.
Souley Gaynde.
Waa général maa ngi noonu. Yow baaxoo. Des ndeysaan Jibi Bamba daj dëpp gaa ngi nii.
Waaw, loolu la ñu naan càppaandaw.
Càppaandaw ga sa suufa suuf.
Asena si càppaandaw la xale.
Nee naa la sa bërëx rëx ba.
Oh waaye xale.
Laa ilaaha illallah.
Xam nga ne jëm téere mi.
Waaw.
Kayaar yëpp ko.
Waaw.
Tunu jëndee rek li ko wër.
Waaw.
Mu war a laal ak général Malika.
Waaw.
Mi nga xamante ni.
Waaw.
Danaa dama war a jéggi pa dem foofu ne ñoom Sa Thiès, ñoom Franc.
Waaw.
Ak gaa yooyu fañ nekk fa laa bëgg a ñëw.
Waaw.
Ñoom ñaar maa xam nga ne tey ku daan da ngay dugg cour des grands rek, amul laam-laamal.
Da ngay yegg force.
Waaw.
Bokk ak gaa yi reer.
Déedéet.
Bokk ak ñoom ndékki.
Waaw.
Bokk ak ñoom li nga xamante ne mooy añ.
Lu ñuy def nga def ko.
Bu la neexee sax.
Waaw.
Nga teg foofu léwél ak deuxième.
Waa Xalil.
Xaabaabal.
Di féliciter sama frère.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal.
Waaw.
Yal na ko Yàlla defal jàmm, tafal gi yàlla na ko jig mooy Malick Ngom.
Ndeysaan, Malick Ngom.
Bu baax.
Ñoo ngi koy féliciter bu baax a baax. Di ko jox wàccu waayam.
Di wax ne moom jàmm si moom.
Un grand monsieur.
Waaye Xalil, kenn du yow.
Ndeysaan, Jib Bamba.
Borom Lutte Motivation.
Bamba nee ko waa Lutte Motivation nee li nga leen dig.
Waaw. Nee na après dina ma woo.
Li nga leen dig, li nga leen dig.
Nee na ma après dina ma woo.
Waaye Xalil, xës daal xam nga la ko bëgg a laaj.
Waaw.
Ndax Jibi Bamba mas naa wax dara loo xamante ni def na ko wala def ko?
Loo musa wax def nga ko.
Waaw, nee naa ko, nee ko.
Waaw.
De Xalil naan la ku sa yaay di jàmbaar di daw xare.
Waaw.
Bisab la 23 la ci xam dara.
Barki yonent bi.
Waaye Sidi Diagne.
Moo tax ma ne la Jib Bamba école boo dem am na directeur.
Oh Xalil, kenn du yow.
Laa ilaaha illallah.
Mais Xalil.
Waaw.
Sidi Diagne ci mag.
Ndeysaan.
Borom Medina.
Ndeysaan.
Di ko tiitaroo yow Sidi Diagne.
Yaa ko fa am.
Borom Jeunesse Production.
Loolu dëgg la.
Kenn du moom.
Ndeysaan, arbitre ay wax ak ñaari mbëri.
Di leen
Nañ ko. Combat bu nar a gaaw.
Ak général Malika.
Jam li nga waxoon ndax danga koy def.
Oxo.
Ndax général Malika dina la ko may.
Seere la tàkk moom.
Laa ilaaha illallah, ñaari punkal ci digg géew.
Oxo, ña ngay direeku de.
Waaye damay tiit.
Waaye Xalil, looy tiit?
Sama xel day dem fu sori.
Waaye xale sa xel fan lay dem?
Ndax dóori du ma ko attan ci sama biir xol.
Waaye nag déggoo lu ma la wax.
Waaw.
Xale déggoo ñu la ku lekk avance tëdd pom.
Barki yonent bi.
Mooy daanañ xeex daañu bëree.
Laa ilaaha illallah.
Góor la Xalil.
Poom góor la.
Rëjj rëjj yi du mën a ñàkk.
Du mën a ñàkk.
Waaye bu wax ji neex ba gars yi fàttali le 23 novembre.
Le 23 novembre Jeunesse Production moo woote.
Ñoo xew la de.
Ñoom ñi nga xamante ne bu ñu wootee dafay daal di neex.
Waaw waaw, di ànd ak Touba Taïf Karo.
Arène nationale ci ñoom lay musloo ndeysaan.
Waaw Xalil.
Maa ngi nuyu Omar Saliou.
Séeri Binta Papa Mouhamed.
Ndeysaan maa ngi koy ziar bu baax a baax, nit ku baax.
Waaye Xalil.
Waaw.
Madame nee na nga ñëw mu toggal la ceeb buy wax ni nit.
Ndeysaan.
Nee na nga ñëw mu toggal la ceeb buy wax ni nit.
Ma ne ko Ousseyn dinaa ñëw.
Loolu la bëgg de, mais Xalil ñaari mbëri.
Ndeysaan Lat Diop. Général Malika ak ki nga xamante ni mooy Jam Téeri. Nan nga gisee bii laamu tey?
Waaw, lambu tactique la.
Ndeysaan.
Dañuy calcul.
Ndeysaan.
Mais pour man, pour mu gaaw si général lay dépendre quoi.
Dëgg la.
Waaw, Jam Téeri mii ma gis narta songu.
Ndeysaan.
Waaw, mais hey.
Door na ko.
Dugg na.
Laa ilaaha Wuy sama ndey.
Door na léegi.
Tey mu ne Waaw.
Mais dañuy xeex nag, dañuy xeex, dañuy bëre. Mais pour mu gaaw si général il faut mu daw.
Mais Jam Téeri moo ngay wax ak moom.
Songu ko bëre ak moom.
Jam Téeri ngay wax ak général.
Jam Téeri day samp tànk yi di dugal ay coups.
Général.
Général sànni na léegi waaye dalul Xalil.
Doon na laaw.
Eh loolu laaw la.
Tey Ndeysaan Jibi Bamba.
Ndeysaan Jam Téeri général boo xoolee dafa xaw a sëgg tuuti pour tolloog Jam Téeri ndax Jam Téeri dafa gàtt.
Ah.
Eh waaye ci le 23.
Eh attention eh.
Jam.
Makaw du am.
Jam ndax du door mu daanu. Eh.
Laa ilaaha
Dañuy bëre, dañuy xeex. Eh général Jam Téeri door mu daanu.
Ñoom ñoo ngi doorante.
Door ziar ziar. Eh eh laa ilaaha illallah.
Waaw waaw.
Waaye Jam Téeri général.
Laa ilaaha illallah.
Eh torof na.
Makaw du am.
Door na ko mu torof. Jam Téeri général songu na, daa bëgg a jàpp jeexal bëre bi.
Waaw.
Jam Téeri général.
Général Malika.
Laa ilaaha illallah.
Général Général répondre na.
Waay xale li mooy lamb waay. Waay ñaari ndaanaan lañ.
Général répondre na.
Li neex na.
Général répondre na.
Suul am na ba jag.
Laa ilaaha illallah.
Général kor na ko.
Jàppal ma jàpp.
Jàppante général, jàppante bi moo ko arrangé.
Laa ilaaha illallah.
Mais bu taxawee bëgg a xeex ak Jam Téeri rek, Jam Téeri mën na koo juumloo.
Jibi Bamba rëcc rëcc bi.
Jam Téeri masuwaar lay dóor.
Waaw.
Xeexoo ma seet lay xeex, masuwaar lay dóor te maytul moom mbër muy dóor masuwaar.
Ndeysaan.
Jël ko, jël ko.
Laa jël na ko.
Bu jàppante Xoolal ma général bi.
Général daan na ko. Laa ilaaha illallah. Général Laa ilaaha illallah.
Tiifa ba daanu na.
Jam Téeri jël ma Jam Téeri. Jël ma Jam Téeri. Jam Téeri wóoru na. Jam Téeri am na lu ko bett. Général daa décidé. Jël engagement. Jëm fa fulla fayda. Général wane na boppam.
Mooy lambu.
Général.
Xale général bu xeexut du gañe.
Ndeysaan.
Jam Téeri boo ko xeexut ak moom.
Général daa teg
wàññi ko doo gañe.
Dëgg la. Lamb ñu boole baay dinaa ñëw Kayar baay bilaay. Yow ñëw far. Jàmm ci yow baay.
Ndeysaan mbër maa ngi nii.
Léegi lan mooy sa avenir ci làmb ji?
Sant yàlla rek. Maa ngi daal nekkaat sama liggéey di sama ginnaaw rek ay Antoine deux ñëpp ngi nii. Lamb suñu kanam.
Dëgg la.
Ndeysaan temi.
Aywa yàlla suturaal nañu.
Félicitations.
Yàlla aar nañu, yàlla jàpp.
Yàlla suturaal nga sut nga raw.
Daa nañ ñibbi. Ama jo kontaan naa barke.
Barki Serigne Fallou Mbacké. Général defagul dara.
Yow xoolal yëmbal lu nu bëgg. Dama si dox. Incha Allah bilaay kontaan naa.
Bilaay wala doom nday mbokk nday koy jur. Taxawaay bi gis nañ ko rafet na. Non loo ñoo ko bokk. Loolu ñoo ko
Yow booy lu ñu am ni yow la. Booy mënuñu kaa fay.
Yow loolu ñoo ko Maa leen mënut fay.
Non. Booy mënuñu kaa fay. Dégg nga ma la booy lépp lu ñu am yow la. Barke alxuraani karim.